Ay junni at ci ginnaaw, benn guddi foofu ci Màkka, Yonent bi sallam mi ngi taxaw ngir woo yéefar ñi ci Islam. Sang Xuraysi yépp ñoo ngi jàkkaarloo ak moom, ñii ñoo ngi koy reetaan, ñii yegg ba di xaqataay, waaye ñenn ñi itam di ko mbalak. Ñoo ngi koy woowee ci tur yu bari, di ko wax ab njabarkat nga, waaye di weddi itam lim leen di wax. Waaye kenn ci ñoom ñu koy wax Walid ibnul Mughira daal dinay jékki-jékki daal di sànni ay kàddu Yonent sallam, daal di koy wax ni: yow Muhammad, bu dee sa woote bi ngay woote kat dëgg la ci yow, weer wi nga xam ne ñun ñëpp ñoo ngi koy gis, waxal sa boroom mu daal di koy xaaj ci digg bi, mu daal di xar weer wi ci digg bi. Boobaa kat ñun sangi Xuraysi yëpp ak waa Màkk yëpp dinañ la gëm. Ñëpp daal di tàmbali di yuuxu, di xaqataay ak di reetaan, ndax jàpp nañ ni loolu kat jomm na Yonent bi sallam. Mukk ci àddina Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënul xar weer wi ci digg bi. Waaye subhaanallah, keroog la ñuy gis leen yéem lool. Keroog itam ci la ay kéemtaanam di tàmbali ba faw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di yëkkati loxoom yu tedd yooyu, daal di koy joxañ weer woowu. Fi sansi weer wi daal di xaaj ci digg bi. Subhaanallah, yéefar ñi daal dañuy taxaw mel ni amatuñu ay làmmiñ, amatuñu ay gémmiñ yu ñuy waxee, ndax jaaxle ci gis-gis bi ñuy gis. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal dinay joxañ weer wi, mu daal di xar ci digg bi, loo xam ni kenn mësu koo gis ci taarixu doomu aadama. Yéefar ñi yéemu gi ñu yéemu ci loolu tax ñu wax ni kat lii day njabar la, Yonent sallam ab njabarkat la. Kéemtaan bi benn la ci kéemtaan yi nga xam ni Yàlla borom bi mayoon na ko Yonent sallam, miracle yi nga xam ni yéemoon na képp koo xam ni dundoon nga ak moom. Ci vidéo bi dañuy andi kéemtaan, miracle yi nga xam ne Yonent sallam def na ko ci ak dundam, moo xam yi ko jiitu laataa muy feeñ jamono ak yi nga xam ne xew na ci ak dundam. Kéemtaan yi nga xam ni yéemoon na képp koo xam ni dundoon nga ak moom, moo xam jullit ñi la wala yéefar ñi. Kéemtaan yoo xam ni wuute na ak li doomu aadama xam, li xelum doomu aadama nangu ak li aada nangu. Naka la Yonent sallam daan waxee ak ay mbir yoo xam ni amuñ bakkan, duñu gis, duñu dégg, waaye tamit duñu xalaat? Naka la am ndox daan balle ci loxoom yu tedd yooyu? Naka la daan waxee ak bàyyima yi di xam li ñuy wax? Waaye tamit saa bu xëyee di wan saxaaba yi ay kéemtaan yoo xam ni benn bu ne rek moo gën a yéemu sa moroom. Benn bu nekk ci kéemtaan yooyu doyoon na ngir yéem doomu aadama yépp. Waaye ndax xamoon ngeen ni benn ci kéemtaan yi sallam bi gën a màgg, bi nga xam ni li ko Yàlla defal lépp loolu moo ci gën a màgg, kéemtaan boobu ba tey moo ngi des ci jamono? Jullit ñu bari mën cee teg seen bët, waaye bàyyiwuñ ci xel. Kéemtaan boobu moo lottal bépp yéefar, képp ku doon weddi Yonent sallam, képp koo xam ne dangaa dee ci ak kéefar, nangul nga ko ni kéemtaan la bu màgg boo xam ni am na ci ak dundam. Ak fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi, rawatina ngeen nekk Amérique, bëgg a yónnee xaalis ku nekk fii Afrique, rawatina Sénégal, application bi ci mën mooy Nala. Ak Nala seen coono jeex na ci envoyé sa xaalis mu yéex a dem wala nga naan fa la sama xaalis aw. Te ki ngay envoyé xaalis bi da koy jot comme transfert par Orange Money wala par Wave, maanaam rapidité plus fiabilité. Li ci gën a neex nag mooy mën ngaa fay sa ay transfert directement par carte bancaire wala Apple Pay wala li nga xam ne di Google Pay. Loolu yëpp nag am na lu ko dàq. Boo téléchargé application bi à travers lien bi nekk sama YouTube wala nga utiliser sama code promo Albachir, boo defee transfert bu toll ci 50 $ wala lu ko ëpp, ñu may la bonus bu toll ci 20 $. Application bi disponible na ci App Store ak Play Store. Yàlla suñu borom saa bu yónnee ab yonent da koy boole ak kéemtaan yoo xam ni mooy wan xeer woowu ni kii kat nekkul nit dong, am na Yàlla joo xam ni moo nekk ci ginnaawam. Comme ni Yàlla borom bi may woon yonent Yàlla Ibrahim ay kéemtaan ni mu ko muccale woon ci safara soosu, waaye tamit yonent Yàlla Isa ni ko Yàlla borom bi may woon ay kéemtaan mu daan faj képp ku feebar, waaye tamit daan dekkal képp koo xam ni dangaa faatu. Ak ni mu may woon yonent Yàlla Muusa mu daan yor aw yet, jékki-jékki yet wi daal di soppali ko nekk aw jaan. Noonu itam la Yàlla borom bi may woon yonent sallam ay kéemtaan yu màgg lool ci diiraawu 23 at yi nga xam ni ci la doon woote jëme ci yoonu Yàlla, jëme ci Islaam. Waaye moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla da koo may ci ay kéemtaan loo xam ni mayu ko benn mbindeef. Li gën a yéeme ci ay mbiram nag mooy kéemtaan yi ko Yàlla borom bi mayoon, nga xam ni dafa nekkoon luy xar baax, jiitu na muy feeñ jamono, jiitu na itam jamonoom di ñëw. 2000 at laataa muy feeñ ci jamono, ñi ko jiitu woon di ay yonent xamaloon nañ seeni xeet ni am na yonent buy feeñ ci aaxiru zamaan, yonent boo xam ni mooy nekk xaatamul anbiya, moom la Yàlla di mujjee yónni, waaye tamit mooy ëpp mbir bépp yonent. Balaa ñu ñëw ci kéemtaan yi nga xam ni xew na ci ak dundam, nañ dellu ci kéemtaan yi nga xam ni feeñ na laataa muy feeñ jamono. Nañ dellu 2000 at ci ginnaaw. Yonent Yàlla Ibrahim moo ngi ànd ak doomam ji di Ismaayil di tabax kaaba gi. Bi ñuy tabax ba ci digg bi, yonent Yàlla Ibrahim daal di taxaw, tàllal ay loxoom, tàmbali di ñaan Yàlla borom bi.
Daal di koy wax ni: Rabbana wab'as fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika wa yuallimuhum alkitaaba wal xikmata wa yuzakkihim. Yonent Yàlla Ibrahim moo ngi ñaan Yàlla borom bi di ko wax ni: maa ngi lay ñaan kat fii may samp kaaba gi nga xam ni dara amu fi, du ak mbay, du am ndox, du ay dëkkuwaay, du ay nit. Maa ngi lay ñaan nga yónni fi yonent boo xam ni moo leen di woo jëme leen ci yoon bu baax, moo leen di xamal sab jàngale, waaye itam moo leen teg ci siraatal mustaqim. Imagineel ñaan goo xam ne yonent Yàlla Ibrahim bi mu koy wax, moo ngi ko wax ci makaan boo xam ni amul lenn lu fa nekk, comme ni ko Yàlla di waxee, du aw mbay, du ay doomu aadama, du lenn, ak naan dafay fay la woon. 2000 at ginnaaw bi, Yàlla borom bi daal di nangu ñaan googu, daal di yónni Yonent sallam ci makaan boobu te mooy Makka. Moo tax Yonent sallam daan wax naan: ana daawatu abi Ibrahim, man kat maay nangu ñaanuk sama waajur wi nga xam ni moo di Ibrahim. Ab diir itam laataa Yonent sallam di feeñ ci jamono, yonent Yàlla Isa Yàlla borom bi yónni na ko. Xamaloon na ñi ko toppoon di nasaara yi ni am na yonent buy ñëw ci sama ginnaaw bu ñuy wax Ahmad. Foofu ci Palestine, yonent Yàlla Isa mi Yàlla borom bi yónni woon ci waa banu Israël moo ngi leen di wax naan leen: nekkul ni man kat maay jeexantale mbir mi, nekkul ni man maay ki mujjee feeñ ci jamono di ab yonent, waaye xam leen ni am na yonent bu war a ñëw ci sama ginnaaw, moom la ñuy wax Ahmad. Moo tax dañuy wax ni foofu ci arab yi, laata Yonent sallam di feeñ jamono, ñenn ci nasaara yi ak yahuut yi, maanaam juif yi, xamoon nañ bu baax ni am na yonent boo xam ni balaa yàgg dara dina feeñ ci jamono, te mooy nekk yonent bi mujj. Amuñ ci woon benn sikk sàkk. Moo tax saa bu ne dañ daan laaj ana kañ la yonent boobu di feeñ ci jamono. Bokk na ci loo xam ni itam da doon yëgal waa asamaan ak suuf ni Yonent sallam léegi mu feeñ ci jamono. Mooy bu njëkk jinne yi ak shayatin yi dañ daan yéeg ba juróom-ñaareelu asamaan di dégg li malaayika yi di wax, ñu fay sàcc ay xibaar wàcc di ko wax ñenn ci doomu aadama yi, muy buxaabu yi ak ñi nga xam ni dañuy wax loo xam ni dikkagul, di ko dégg ci jinne yi. Waaye keroog bi Yàlla suñu borom noppee ngir yónni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci la jeexal loolu yëpp. Yàlla borom bi ci alxuraan, ci làmmiñu jinne ci seen bopp, moo ngi nettali di wax naan: wa anna lamasna samaa fa wajadnaha muliat xarasan sadidan wa suhuba wa anna kunna naqudu minha maqaida lissam faman yastamic al aana yajid lahu sihaban rasada. Ñun kat bu njëkk, ñun jinne yeeg shayatin yi dañ daan yéeg ba ci asamaan ngir déglu ay xibaar, ñëw di ko wax ñenn ci doomu aadama yi. Lu ci bëri daanul nekk dëgg ndax dañ ko daan jaxase ak ay fen. Waaye dañoo jekki-jekki loolu yëpp daal di dakk, mënatuñoo yegg fenn ci asamaan ngir déglu loolu, ndax am na ay mbir yoo xam ni mooy dox suñu diggante ak loolu, safara su mitti soo xam ni moo ñuy dàq saa buñ jigee asamaan. Jinne yi ci seen bopp sax loolu da leen a yéemoon lool, bañ doon laaj ci seen bopp naan: mbir mi kat lan moo ko waral? Fekk booba Yàlla suñu borom mi ngi waajal wàcce gi mu war a wàcce waxyu, jaarale ko ci Jibril mu ñëw ci Yonent sallam. Loolu kat dara wuru koo rax, te bés bu bàyyee jinne ak shayatin yi ñu yegg ci asamaan di ko déglu, dinañ ñëw di yàq wax yu woowu, da ci xam lu ñu war a xam, dem ba da ci wax loo xam ne waruñ koo wax. Looloo tax Yàlla borom bi tëj asamaan ci kanamu jinne ak shayatin yi ngir ñu bañ a yàq lenn ci wax yu, waaye xamal waa suuf ak waa asamaan ni am na koy waaj a feeñ ci jamono. Léegi nag ñëw ci miracle, mandarga ak kéemtaan yi nga xam ni moo jiitu feeñu jamono yi sallam. Ci siira, boroom xam-xam yi ci taarix moom la ñuy wax al irhashat, mooy prémisse, mbir yi nga xam ni moo jiitu loon wan waa asamaan ak suuf ni am na gan gu màgg guy waaj a feeñ ci jamono. Mu nekkoon ay kéemtaan yoo xam ni fépp ci àdduna bi xam nañ ni kat am na leer guy waaj a gane si àddina. Bi ci njëkk mooy waaye juróomu jigéen wi di Aminatu bintu Wahb, bi mu tollee diggante kat, nee na daan tëdd ba guddi di gént di gis leer goo xam ni leer gu yaatu la, leer goo xam ne daan leeral fi mu nekk bay leeral pale ya nga xam ne ñoo nekkoon Sham, te Sham ak Makka soree nañ lool. Waaye boobu ci leeraay googu ak leeraayu li mu gàddu daan na gis pale ya nga xam ne ñoo ngi nekk ba Sham. Loolu wanoon ko ni kat ki nekk ci biiram nit ku màgg la, waaye leer la goo xam ni dina leeral àddina. Ñaareel bi mooy jamono boobu empire bi gënoon a mag, buur ba gënoon a màgg moom la ñuy wax Kisra, nga xam ne moo nekkoon buuru Perse yi. Jamono boobu ñoo nekkoon ñi ëppoon doole ci àddina. Seen pale ya nag màggoon lool ak seen tabax ya nga xam ni moo nekkoon ci seen buntu dëkk ya. Waaye subhanallah, guddi gi nga xam ne saa salaam ci la gane si àddina, guddi googu kat dëkk ba yépp dafa yëngatu ba paleb Kisra boobu daal di yëngatu yëngatu bu metti lool, mel ni ab tremblement de terre rek dafa am. Ñu daal di jekki-jekki gis ni lu bari ci pale bi daal dinay màbb. Ci taarix dañuy wax ni lu toll ci 14 ci ay tabax daal dinañuy màbb foofu ci dëkk ba, te tabax yooyu yépp buur ya ñoo ko moomoon ak ñi nga xam ne ñoo jiite woon Perse ya. Ñenn ci boroom xam-xam yi Perse yi nag mbir moomu yéemoon na leen lool ba doon nañ ko lëkkaleeg ni am na gan gu waroon a feeñ ci jamono. Waaye tamit ñoom majus yooyu muy Perse yooyu daan nañ jaamu safara soo xam ni def na ay junni at mësul fay. Safara su daan tàkk saa bu ne Ñu koy jaamu di ko màggal fu ñu mën di toll. Waaye guddi googu nga xam ne sallam ci lay gane si àddina, safara soosu dafa jekki-jekki fay. Safara soo xam ni daan na tàkk ay junni junni at ci ginnaaw te masul fay. Majuus yi nga xam ne ñoo ko daan jaamu, bés boobu gis na lu leen yéem lool, ndax léegi tabax yi màbb na, waaye safara si ñu daan jaamu itam daal dinay fay ci loo xam ni xamuñ lan moo ko waral. Fekk booba yéen sallam guddi googu la war a gane si àddina. Bokk na ci mbir yooyu itam, Perse yi jamono boobu amoon nañ benn dex guñ daan wax Buxayratu Shawata. Mu nekkoon dex gu màgg guñ daan màggal itam, ñu fonkoon dex googu lool, mu bokkoon itam ci seen patrimoine. Waaye itam guddi gi nga xam ni ci leen sallam fas yéenee gane si àddina, dañoo jekki-jekki gis ni dex gi kat daal dinay fenk ba amatul lenn ci ndox, mel ni rek mësul exister ci kaw suuf. Waaye tamit guddi googu nga xam ne sallam ci la war a gane si àddina, kenn ci seen niti diine yi muy waa Perse, kenn ci ñi ëppoon xam-xam ñu koy wax Mubzan, dafa tëdd guddi daal di gént ni kat dafa gis ay giléem yu màgg, giléem yoo ay giléem yu suur, ay fasi arab di leen jiital. Ku nekk xam na ni giléem moo ëpp jëmm aw fas moo ko war a jiitu, waaye ci ak géntam dafa gis ay fas yoo xam ni ñoo ngi jiital ay giléem. Bu gént loolu ci guddi gi nga xam ni ci leen sallam war a gane si àddina. Bi mu xëyee mu wax buur bi ni ko: gis naa ni kat am na xew-xew bu màgg bu war a jóge ci arab yi, am na lu fa war a feeñ loo xam ni dina impacté, dina jàpp képp ku nekk ci kaw suuf. Ndax gént gi mu gént kat da koy wan ni am na ñu amoon doole, am ñu ñàkk doole, waaye ñu ñàkk doole muy arab yi dinañ xëy ëpp doole ñi nga xam ni ñooy Perse yi, muy ñu ëpp doole. Ci noonu nag Yonent sallam daal dinay gane si àddina. Waaye foofu itam ci la kéemtaan dëgg di tàmbalee, mbir yi nga xam ne mooy woon waa àddina, waa Màkka ak ñi ko jege woon ñëpp, ni kii kat nekkul nit koo xam ni nit la comme ni ñu xamoon, waaye am na lu Yàlla borom bi namm ci moom. Léegi nag ñu ñëw ci kéemtaan yi nga xam ni defoon na ko ci kanamu yéefar ñi ak jullit ñi. Bi ci njëkk mooy keroog bi mu xaree weer wi ci digg bi. Dafa am benn guddi foofu ci Màkka, yéefar ñi ñëw fekkee sallam di woote, di xamal ñenn ci saxaabam lan mooy islaam. Ñu tàmbali di ko reetaan ak di ko mbalak ak di ko tutal ci kanamu nit ñi. Kenn ci ñoom mu di Walid daal di koy wax ne: yow Muhammad, xanaa bëggoo ñu gëm la? Est-ce que weer wi nga gis mën nga koo xar ci digg bi? Boo ko xaree ci digg bi rek, xamal ni kat waa Màkka yépp dinañ la gëm. Ñëpp daal di reetaan ndax jàpp ni lu mënul nekk la. Waaye sansam daal di yëkkati loxoom boobu tàllal ko weer wi, mu daal di xar ci digg bi. Alxuraan loolu lay nettali di wax naan: ixtarabati saa wanshaqa alqamar wa in yaraw aayatan yuridu wa yaqulu sixrun mustamir. Keroog yéen sallam daal dinay xar weer wi ci digg bi. Yéefar ñi mel nañ ni xamatuñ lu ñu war a wax, waaye comme niñ ko daan defee saa bu ne, ñu xamal ko ni kat lii nii njabar la, nekkul ni dangaa xar weer wi, waaye dangaa njabar suñu bët yi ba ñuy gis ni weer wi kat dañ koo xar. Kenn ci ñoom daal di yuuxu wax ni: Muhammad de dañoo njabar, waaye bu ñu laajee commerçant yi jógee ci biti, ñu jógee Sham ak feneen ak feneen, bu ñu agsee dinañ leen wax ni kat gisuñ ni koo xaaj ci digg bi, ndax lii Màkka képp la yem, ñun waa Màkka dong la Muhammad njabar suñuy bët ba ñuy gis ni kat weer wi dañ koo xaaj ci digg bi, waaye Muhammad ca dëgg-dëgg xarul weer wi ci digg bi. Waaye subhanallah, bi ñu xëyee commerçant yooyu daal di agsi, ñu laaj leen ndax démb ci guddi da ngeen a gis weer yi mu xaaj ci digg bi? Commerçant yi wax leen ni loolu kat ñépp a ko gis, fu waay nekk keroog ci arab bi gis nga ni weer wi kat dañ koo xaaj ci digg bi. Mu nekkoon benn ci kéemtaanam yi gën a màgg, luy tàmbali itam digganteem ak yéefar ñi, luy tax itam ñu bari daal di koy gëm dugg ci diina islaam. Bokk na ci ay kéemtaanam moom Yonent sallam itam, Yàlla mayoon na ko yenn saay bu daan dem ba soxla am ndox ba ñëpp jaaxle, am ndox daan ball ci ay loxoom. Loolu nag ci ak dundam dal na ko ñaari yoon. Bi ci njëkk, saxaab bi di Anas moo koy nettali di wax ni dafa am bés ñu génn ba sori Medine, Yonent sallam àndoon ak ñenn ci saxaaba yi. Waxtu julli daal di jot, ñu war a jàpp, waaye ndox mi ñu yoroon matu leen woon sax ngir naan. Amaana boobu tiim ak yu demee noonu farataala guñ ko woon. Ñépp soxla fu ñu jaar ngir jàpp. Fekk boobu lañ yoroon ci am ndox lu néew la. Yonent sallam daal di jël benn këll goo xam ne lu tuuti ci ndox moo ci nekk, mu dugal ci ay loxoom bés boobu di ñaan Yàlla, di toroxlu ci kanamu boroomam. Saxaaba yi jaaxle lool, amuñ ndox mu ñu naan, amuñ ndox mu ñu jàppoo. Anas nee na dañoo jekki-jekki gis ni kat am ndox mu sell moo ngi ball ci ay loxoom ba fees loolu nga xam ne moo di këll googu, bañ tàmbali ci du yeneen këll. Saxaaba yépp daal di ciy naan, ñépp daal di jàpp, daal di taxawal julli gi. Loolu nag yéemoon na saxaaba yépp ba kenn ku nekk ci ñoom danga ko doon nettali. Anas bi ñu ko laajee ñaata ngeen woon, nee na ëppoon nañ 53, waaye buñ matoon 500 sax, ndox moomu doon balle ci ay loxoom sallallahu alayhi wa sallam Dinañu mat. Mbir mu mel noonu itam dal na ko ñaareel bi yoon ci foofu ci Xudaybiya. Xudaybiya mooy makaan bi nga xam ni ci la yonent bi signé woon pacte bi nga xam ni moo doxoon ak digganteem ak kilifay Xuraysh yi. Benn makaan la boo xam ni soriwul lool foofu di Makka. Yonent salaam bi mu tollee ci makaan boobu, moom ak jullit ñi dañoo jekki-jekki seenum ndox daal di jeex, ndax dañoo waajaloon bu njëgsee ci benn teen bu nekkoon foofu, daal di wëgg seeni jur ci teen boobu, daal di fay wut luñ naan ak luñ jàppoo. Waaye Yàlla dogal ni bi ñu fa agsee, gis nañ ni kat teen bi daal dinay fenk daanaka ba lu tuuti ci ndox moo fa desoon. Ñëpp daal di jaaxle nag. Biñ fa nekkee ab diir, ci la ñenn ci saxaaba yi daal di mar aw mar wu jéggi dayoo, amuñ ndox muñ jëfandikoo. Waaye Yonent salaam ci ay kéemtaanam mësul ñàkk yaakaar ci borom bi. Mu daal di dem ci teen boobu, daal di tàmbali di ñaan, tàmbali di fa tifli ci biir teen bi. Jekki-jekki teen bi daal di ball ndox mu bari lool. Saxaaba bii di Jaabir mooy nettali di wax ni bés boobu kat dañoo naan ba màndi, wëgg suñuy jur. Saxaaba itam gën a yéemu ci Yonent salaam ak kéemtaan mi ko borom bi may. Naka la mën a ñaane ci ab teen boo xam ni amul woon dara ci ndox, teen bi jekki-jekki ball génn ndox moo xam ne doy na leen sëkk? Jaabir day wax ni keroog kat ñi ngi tolloon ci 1500, waaye nee na bu ñu nekkoon 100 000 itam, ndox moomu di ball mën nañoo mat. Bokk na ci kéemtaanam yi gënoon a màgg mooy benn ndab boo xam ni ñaari góor Yàlla képp ñoo ci mën a lekk ba suur. Yonent salaam jox ci armée bu mat sëkk ay junniy nit, ñu daal di lekk ba suur. Xew-xew boobu mi ngi am ci xare bi nga xam ne moo di xareb Xandax. Keroog bi yéefar ñi wëree jullit ñi, jullit ñi daal di jaaxle lool, ndax xam nañ ne armée bii ñëw kat mënuñoo jàmbaarloog ñoom. Ci lañ am xalaatu nañ gas ay kàmb yoo xam ne day wër biir Medine, nga xam ni yéefar ñi buñ ñëwee, buñ ko duyee ndox, duñ mën a dugg biir Medine. Jamono boobu nag jullit ñi tàmbali di gas pax yooyu. Bi ñuy gas pax yooyu, ci lañ dem ba ñam wi nga xam ne moom lañ amoon mu nekkoon biir Medine dem ba jeex tàkk. Ñu tàmbali nag di xiif, ba ñenn ci saxaaba yi doon gas pax yooyu dem bay jël ay xeer di ko takk seen biir ngir bañ a yëg xiif woowu. Yonent sallam ci boppam demoon ba di jël aw xeer di ko takk ci biiram ngir bañ a yëg xiif woowu. Kenn ci saxaaba yi ñu koy wax Jaabir, bëgg gi ñu bëggoon Yonent sallam mënul muñ loolu, daal di am ñeewantal Yonent sallam ak xiif googu mu xiif. Mu dem ci jabaram daal di koy wax ni ndax yoroo fi lenn luñ mën a togg loo xam ne mën nañ ko waajal muy aw ñam ñu jox ko Yonent sallam? Ci la ko soxnaam wax ni kat am na gàtt wu fi des ak lenn ci dugub. Jaabir wax ko ni kon nañ ko waajal, defar ko mu nekk aw ñam ñu mën ko jox Yonent sallam, ndax gis naa ni kat xiif yi sonal na ko lool. Jaabir bi soxnaam defaree ñam woowu ba noppi, ci la ñëw fekk Yonent sallam ci biir saxaaba yi, fekk booba ñu ngi gas pax yooyu. Daal di koy jige, daal di koy dee, wax ko ni ko: yow yonent bi Yàlla bi, damaa waajal aw ñam man ak sama soxna ngir nga mën ci xewlu, ndax gis naa ni kat xiif wi sonal na la lool. Waaye li ma waajal kat bariwul, waaye xam naa ne yow ak kenn rek lay doy, maanaam ñaari góor Yàlla képp la mën a suural. Subhanallah, Yonent sallam daal di yuuxu ci kaw, daal di woo ñëpp ni leen: yaa ahlal xandaq, yéen ñi nga xam ne yéenay gas kàmb, yéen saxaaba yépp, xam leen ni kat Jaabir waajal na leen ñam wu yaatu lool ngir ngeen xewloo ko. Jaabir daal di jaaxle lool, ndax xam na ni kat li mu waajal matul sax ñaari góor Yàlla. Naka la ab armée lumb, ab dëkk lumb di lekke ci ñam woowu? Waaye subhanallah, Yonent sallam daal di ñëw ni ko: waajalal ñam wi da nga bàyyi ko ci kaw taal bi muy ñor, nga woo saxaaba yi fukk par fukk ñuy dugg, ku ñëw dinaa ko tibbal. Subhanallah, Jaabir nee na Yonent sallam di woo saxaaba yi fukk par fukk di dugg ci biir, ku dugg rek mu tibbal la. Ñam wi ak mburu mi ñu defaree ci dugub bi saa bu ne mi ngi gën di yokk. Yonent sallam di tibb di jox saxaaba yi ba waa Medina ñëpp lekk ci bool boo xam ni ñaari góor Yàlla képp ñoo ci mënoon a lekk ba suur. Jaabir nag mbir moomu yéem ko lool moom ak soxnaam. Loolu itam bokkoon ci kéemtaanam yi gën a màgg. Ba tey tamit bokk na ci kéemtaan yi nga xam ni Yàlla borom bi defaloon na ko, mooy bi muy doog a ñëw Medine, ci jàkka ji da daan def ak aljuma buy xutba da daan wéeru ci benn dattu tàndarma koo xam ni nekkoon na ci biir jàkka ji. Saa bu ñëwee rek buy wax saxaaba yi day daal di taxaw ci ginnaaw dattu tàndarma boobu. Kenn ci saxaaba yi bi mu gisee loolu kat, gis ni nit ñi ñi ngi gën di bari te faaw muy taxaw fu kawe ñëpp di ko mën di gis di ko dégg, ci la ko defaral ab minbar, minbar boo xam ni mi ngi tolloon ci ñetti taxawaay. Ci leen sansalam daal di tàmbali bu aljuma jotee mu bàyyi dattu tàndarma googu daal di taxaw ci kaw minbar boobu. Waaye subhanallah, saxaaba yi jékki-jékki gis ni kat dattu tàndarma googu tàmbul na di onk comme doomu aadama, ndax namm gi mu namm Yonent sallam ak bàyyi gi mu ko fi bàyyi tàmbul di taxaw ci kaw minbar boobu. Anas bi muy nettali loolu mi ngi wax ni dattu tàndarma googu kat bi muy onk di wane ni kat dafa namm Yonent sallam, moo ngi mel ni giléem goo xam ne dafa toll ci wasin, ni muy onkoo ak ni muy mettitloo. Waaye saxaaba yi nag mbir moomu yéemoon na leen lool, ba kenn ku nekk ñoom boo jigee daat tàndarma googu da ngay dégg ni muy onkoo ak di mettitlu Ndax namm gi mu namm Yonent sallam. Yonent bi daal di wàcc ci minbar boobu, daal di koy lëng. Keroog la saxaaba yi gëj a dégg noonu mu doon mettit loo. Kii di Alxasanul Basri bi muy nettali xisa boobu da doon wax ni bu dee koo xam ne amulub xol, loo xam ne ab daatu tàndarma la moo mën a namm Yonent sallam ba di ko wane ba Yàlla jaarale ci moom kéemtaan, ndax ñun ñii di aw xeetam waruñoo def lu ne ngir namm ko, nga xam ni mosuñ koo gis, mosuñoo jige, waaye bëgg nañ ko ci suñu xol. Naka la ñuy wane ni dañ koo bëgg? Muy topp ay jëfam ba ëllëg yowmal xiyaam du xool kenn ci ñun di am lu ko metti. Ci ay kéemtaanam itam am na bés mu daal dem ci benn tool, tool boo xam ne kenn ci waa Ansaar moo ko moomoon. Bi mu duggee ci tool bi ci la gis giléem goo xam ni dafa mel ni kuy jooy, mel ni dafa am lu ko metti. Bi Yonent sallam duggee ci tool bi rek, giléem bi daal di koy jige, mel ni ku sëgg ci moom, mel ni ku am lu mu koy wax. Yonent sallam bi mu toogee ab diir ci la daal di yuuxu, daal di wax ni kan moo moom giléem gi? Boroom daal di ñëw taxaw, daal di koy wax ni kañ ngay ragal Yàlla ci giléem gi la Yàlla booleel, nga xam ni moo la ko moom loo. Giléem gi mi ngi may xamal ni kat danga koy teg lu mitti, di ko sonal, waaye tamit li la war ci moom defoo ko. Subhanallah, boroom giléem bi daal di nangu li kat day teg lu metti giléem googu, waaye li war ci moom itam defu ko. Yonent sallam xamal ko ni kat giléem gi loolu la ma doon xamal, dafa meloon ni rek ku lay boole ngir li muy daj ci lu metti luy jóge ci yow. Bokkoon na ci ay kéemtaanam moom Yonent sallam itam mooy li daan wax saxaaba yi ci ay mbir yoo xam ne dikkagul ñu koy gis, nga xam ni saxaaba yi lu leen Yonent sallam daan wax rek dañ koy waajal te xam ni yàgg yàgg dañ ciy teg seen bët. Xoolal keroog xare Badar, biñ nee suba la xare bi, bañ yegsi ci makaan bi ngir bu subaa ñu mën a jàmmaarloog yéefar ñi. Anas nee na Yonent sallam day dox ba ci yàgg wax ni makaan bi kat diw fii lay faatoo, diw fii lay ñàkke bakkanam. Anas nee na wallaahi kenn ci saxaaba yi Yonent bi sallam musulaa wax fii ngay faatoo lu dul ni bu ñu jël ci sab néew fa lañ lay fekk nga tëdd. Te nee na Badar tamit keroog suhadaa yi nga xam ne ay martyr lañ, ci lañ ñàkk seen bakkan, kenn ku nekk fa mu waxoon ni fii ngay faatoo fa lañ fekk sam néew. Bokk na ci mbir yooyu itam keroog bi Yonent sallam gàddaayee jóge Màkka jëm Medine, waa Xuraysh di ko topp wax ni képp ku ko jàpp kat am nga 100 giléem. Ku ñuy wax Suraaxata nekkoon ku mënoon a dàq fas, waaye tamit miin loolu yoon bi, fas yéenee ñëw ngir jàpp Yonent sallam delloo ko biir Màkka jox ko waa Xuraysh. Bi mu ñëwee ba dab leen, Yàlla daal di nuural tànki fasam yi ci biir suuf si. Subhanallah, mu jaaxle lool, daal di wax Yonent sallam ni ko dimbali ma rek ngir ma génn fi ma nekk man ak fas wi, du ma wax waa Xuraysh lenn. Yonent sallam daal di wax Suraaxa ni ko ëllëg di nga takk takkaayu buur bi di Kisra, waaye tamit solu ga muy solu di nga ko sol. Loolu nag jaaxaloon loolu Suraaxa ba jamono boobu nga xam ni gëmul sax, mënul woon a gëm ni dëgg la. Buur bi gën a màgg ci jamono, ay takkaayam nga xam ni or la ak jamaa, ak loolu muy sol nga xam ni mooy li gën a màgg ci àddina, naka la bis du ñëwee ma koy sol? Subhanallah, ci jamono yi xalifa bi nga xam ne Umar ibn Xattaab ci la jullit ñu ubbi réew yi Perse yooyu. Kisra buur boobu fekk faatu na. Bi jullit ñu ubbee dëkk yooyu nag ci lañ nangu takkaay yooyu ak yéreem yooyu mu daan sol. Bi ñu yegsee biir Médine ci la ko Umar ibn Xattaab daal di jël, fàttaliku li Yonent sallam waxoon, daal di woo Suraaxata, daal di koy takkal takkaay yooyu, daal di koy jox yére yooyu mu sol ko. Suraaxata mënul woon a gëm loolu. Mu nekkoon benn ci wax yi nga xam ne sallam daan na ko wax, saxaaba yi di ci teg seen bët. Saxaaba bii di Ammaar ibn Yaasir itam, Yonent bi waxoon na ko ni ko xare bi ngay faatoo day ci diggante ñaari jullit lay dox, mooy armée bi ay jullit lañ, armée bi ay jullit lañ, ci xare boobu ngay ñàkke sa bakkan. Saxaaba yi mënuñu woon a xam loolu lu muy tekki, ndax jamono dina dox ba ay jullit di xeex ak ay jullit. Waaye subhanallah, ci xare boo xam ne dox na ci diggante Muawiya muy jullit di ab saxaaba bu màgg ak Ali mi nga xam ne jullit la, ñaari armée yi daje ci seen biir di xeex, ñoom ñaar nekk ay jullit, ci la Ammaar ibn Yaasir ñàkk bakkanam comme ni ko Yonent sallam waxee woon. Te loolu mi ngi am ginnaaw 30 ans bi fi Yonent sallam jógee. Bokk na ci wax yooyu itam keroog xare bi nga xam ne moo di xareb Xandax, bi ñuy gas pax yi mu metti lool ci jullit ñi, ñu xiif lool, naafiq yi taxaw biir Medina di leen ñaawal. Yonent sallam mi ngi defal jullit ñi wax leen ne jox nañ ma caabi yi nga xam ne mooy ubbi pale ya nekk Perse ak pale ya nekk ca Rome, muy Romain yi. Subhanallah, naafiq yi ñoo ngi koy ñaawal di ko wax naan yow nga xam ni ragal yéefar ñi moo tax ngay gas ay kàmb, naka ngay doxe bés ba gañe Perse yi ak Romain yi, ndax dangaa nekk di gént wala dangay wax lu neex sa saxaaba yi. Matul 20 at, ñaari empire yépp daal di daanu ci loxoy jullit ñi, muy Romain yi ak Perse yi. Bokk na ci ay kéemtaanam itam keroog xareb Xaybar, ginnaaw bi xare bi jeexee ba jullit ñi am ndam lu yaatu ci kaw yahuuti, kenn ci yahuuti dafa doon waajal ngir posone Yonent sallam, jox ko benn gàtt boo xam ne benn xar moo xam ne dañ koo mis wi def ci posen bu bari. Waaye keroog bi ko Yonent sallam yëkkatee ba dagg ci lenn téye ko, laataa mu koy lekk ci la wax ni yéen ñëpp kat génn leen seen loxo. Saxaaba yëpp daal di bàyyi, mu wax leen ni kat ndawal gii ma téye day mi ngi may xamal ni dañ koo posone. Xissa la bu màgg boo xam ne kenn ci saxaaba yi ñu koy wax Bishr ibnul Barra ñàkk na ci bakkanam.
Xissa bi yëpp nettali naa ko ci vidéo bi, lien bi naa ko bàyyi description bi. Bokk na ci ay kéemtaanam itam, Yàlla da ko daan nangul ay ñaanam ci anam boo xam ne anam bu yéeme la. Keroog xare boobu nga xam ne moo di xareb Xaybar, ginnaaw bi ñu xeexee 6 fan jàpp 7 fan, xeex bi metti lool ci diggante jullit ñi ak yahuut yi, kenn mënul gañe sa morom. Yonent sam daa wax ni ëllëg suba bu ma xëyee dinaa jox raaya bi koo xam ni Yàlla gërëm na ko mu gërëm Yàlla. Dinañ am ndam lu yaatu ci kaw yahuut yi. Bi mu xëyee wax ni kat wol leen ma Alin ma jox ko raaya bi. Ñu wax ko ni ko Alin de mënta jiite ab xeex ndax bët yi dafa wànneen wànneen wu metti lool. Mu ni wool leen ma ko mu ñëw jël raaya bi. Bi ñu woowee Alin fekk feebar na ba feebar bi metti lool. Bi Seydina Alin ñëwee mu daal di ñaan fi sansi, daal di tifli ci ay bëtam. Keroog la Alin mel ni lenn mësu koo jot ci ay bëtam, waaye keroog la mujjee jàmbat lu jëm ci ay bëtam. Bés boobu itam ci la jullit ñi di am ndam ci jiital ki nga xam ne moo di Ali ibn Abi Talib. Anas mi nga xam ne itam moo daan liggéey ne sansam, nekkoon am mbindaanam ci ay jamono. Yaayam daa wax ne sansam ni ko ñaanalal Anas ngir mu am alal ji ñëpp di am. Ñaanal Yàlla mu barkeel alalam, barkeel ak njabootam, te may ko gudd fan. Ne sansam ñaanal Yàlla borom bi kii di Anas. Anas dañuy wax ni dem na ba lim am ci alal da ko yéemoon lool, ndax tolloolew ko kenn ci ay jamono. Daan na wax naan li ma yor ci alal, sama njaboot, seenu njaboot, seeni sëti sët mën nañ cee dund te du jeex. Bari woon na lool itam njaboot ca barkeel ko, waaye saxaaba yi moo ci gënoon a gudd aw fan, dund na lu ëpp 100 at. Bokk na ci ay ñaanam itam ñaan goo xam ne ñaan na ko Yàlla, Yàlla mosu koo may benn yonente mu may ko ko, te mooy ay malayka wàcc ngir jàppale ko ci ab xare boo xam ne metti woon na lool ci jullit ñi, te mooy keroog Badar. Kenn ci saxaaba yi day wax ni bi ñuy xeex xeex ba metti lool, damay jekki-jekki di dàq benn yéefar ngir rey ko, ma jekki-jekki gis muy yuuxu mel ni daa am lu muy daw, loolu daal di koy faat jël ba kanam. Bi mu ñëwee wax ko Yonent sallam, mu ni ko ñooñu dey mooy ñi nga xam ne ñoom la Yàlla yónni ñuy ay malayka ngir jàppale ñu ci xeex bi, ndax xare Badar dafa metti woon lool, limub jullit ñi dafa néewoon lool, limub yéefar ñi bari lool. Loolu la Yàlla di wax naan: istastaxiisuuna rabbakum fastajaaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al malaikati murdifin. Léegi nag ñu jeexalee ci benn ci kéemtaanam yi gën a màgg, kéemtaanam yi nga xam ni menn moom moo ko am ci mbindeef, du ab yonent, du wàlliyu, du kenn ku ko Yàlla may. Kéemtaan boobu muy téereem bi nga xam ni moo di Alxuraan. Ñu bari boo leen waxee kéemtaan yi salaam dañuy jàpp ni Alxuraan bokku ci, waaye waxi Yàlla ji Yàlla suñu borom wàcce ko ci yonent salaam yemul woon ak lenn. Lim ko may ci ak ngëm, may ko jullit ñi, may ko aw xeetam, beneen kéemtaan mayu ko ko. Waaye ni mu jaaxale woon yéefar ñi itam, beneen ci kéemtaanam yi jaaxale wu leen noonu. Kéemtaan boobu mooy wax joo xam ni jógewul ci suuf, waaye ci asamaan la wàcc. Yàlla dafa wàcc Alxuraan mu nekk wax ju jub ci làmmiñu arab, wax ju neex lool ci jamono joo xam ni yéefar ñi fi Yàlla borom bi yónni woon Seydina Muhammad dañoo nekkoon ñu neex làmmiñ, xamoon nu ñuy waxee wax ju jekk, wax ju neex, wax ju neex a dégg. Bi Yàlla wàccee Alxuraan nag ci leen wax ni boo leen mënee kat andi leen wax ju mel ni moom. Ñoom ñëpp daal di lott, mënuñu ko. Mu wàcce defi bi wax leen ni andi leen 10 saar yu mel ni moom, mënuñu ko. Mu wax leen andi leen benn saar bu mel ni moom, mënuñu ko. Loolu la Yàlla di wax naan: xul la in ijtamaat al insu wal jinnu ala an ya'tuu bi misli hada al qur'ani laa ya'tuuna bi mislihi walaw kaana baaduhum li baadin zahira. Xoolal li gënoon a yomb ci yéefar ñi mooy ngeen weddi Muhammad, xam ni kat islaam du dara, andi leen lu mel ni Alxuraan. Waaye ñu lot daal di torox ci kanam Yonent sallam. Liñ doon dégg balaaxa te mooy wax ju jub, jaar yoon te neex te neex a dégg lool, am fasaaxa, mënuñoo andi lu mel ni Alxuraan. Xoolal ni Alxuraan jooju lu ëpp 14 siècle, ay junni junni at romb na, ay wax daal dina fi fàng daal di jeex, ay empire yu amoon ci àddina daal dinay jeex, ay dëkk yu màgg yu ñu xamoon daal dinay màbb, téere yu màgg yu ñu wàcce woon ci àddina daal dinay jeex. Waaye Alxuraan ba tey na mu meloon ci maska wa, araf ba ak wax ja, ba léegi noonu la mel. Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafidun. Alxuraan li tax mu nekk kéemtaan yi sansalam bi gën a màgg mooy Yàlla borom bi moom moo féetewoo mbiram. Lu àddina di yàgg, kéemtaan boo mës a dégg ci ab yonent dafa xewoon ci jamono, dañ la koy nettali. Waaye kéemtaan bi ba tey mi ngi ci sa ay loxo, nga koy liir saa bu ne. Bu la Yàlla defalee ak fatxu tuuti ak leer, di nga yëg, di nga xam ni lii kat mooy kéemtaan bi gën a màgg bu Yàlla defal ab yonentam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Képp ku am tawféexi seetaan vidéo ba fii nag, mooy am nga barke dëgg. Duggal ci commentaire yi Nga julli ci Yonent sallam, amaana mu nekk ab seede ngir yow ëllëg yawmal xiyaam. Vidéo bi te loolu la woon. Bu leen fàtte di aimer vidéo yi ngir ñëpp man di ci jariñu. Fii amaanillah.